Ko foy parce que sa noon mën na ko yónni ci yow. Sa noon mën na ñëw di la gasal kàmb, jël beneen nit yónni ko ci yow, comme quoi que ni moom xamul kooku pare, kooku wëlbatiku ñëw di la santaas, nga def loo xam ne bu ëllëgee danga koy rëccu. Jigéen ñi yéen laay waxal, comme ni leen ko Kiné Lam waxee woon, ne leen jigéen ñi yéen laay waxal. Bon, ma eggale sama diggante ak paa bi. Mu ne ma damaa bëgg nga wax ma ñaata nga bëgg ma may la ko. Ma ne ko 1 million rek laa bëgg nga may ma ko. Maa ko def exprès de, parce que kii bëgg naa egg ak moom fu ma war a egg ak moom ba xam kii mooy kan. Ma gën a xam ni ma gën a trouvé ni am na góor ñoo xamante ni ñi ngi ci internet bi, nekk ci bitim réew, nekk extra, nekk ay xamante ni diaspora, di yàq xale yu jigéen yi fii, di leen coller motif, di yër seeni vidéo, di ko def ci kii bi, di leen toroxal, ah, te loolu kese moo leen neex. Ba yàgg mu ne ma waaw, man damaa amoon jabar, waaye jabar ji damaa divorcé ak moom. Des fois sax nga gis ki ci am jabar divorcé ak moom, rancune bi nekk sa xol, nga bëgg a fekk jigéen ju toog jàpp njaamuram, nga sotti ko rancune boobu. Xam nga li ma la wax, toroxal ko, te moom defu la dara, te moom du dara si histoire bi ngay wax, defu la dara. Ma ne ko 1 million laa am, laa bëgg. Mu ne ma wax amul problème, bu subaa dinaa la yónnee 500 000. Léegi si fin du mois 500 000. Ma ne ko ah waa amul problème. Mu ne ma baax na. Ma ne ko waa baax na, amul problème. Man xam nga man pertu ma ci, gañoo ma ci, ndax man moo ma woo, te woo bi ma woo it man pare naa ay affaire am bu yàgg ba téye toog di wut ay preuve. Maa ngi ut ay preuve ci moom. Xam naa kii li ko tax a jóg, xam naa ni kii magum saay-saay la, xam naa ni kii itam lu bon rek lay ut, xam naa ni kii man la bëgg la motif. Mais wallaay man damaa pare, man damaa pare, parce que man damaa nekk jigéen joo xam ne du ma caaxaan, du ma fo. Déjà munoo maa ut ci lu mel noonu ba am ma, munoo koo am, amoo maqaama boobu. Ma ne ko waa baax na. Ma wax ak moom le 26, le 27, le 28, non non, le 27. Mu ne ma le 28 dinaa la yónnee 500 000. Ma ne ko waa baax na. Man su ma ko yónnee, su ma ko yónneewul, je m'en fous, parce que xam naa ne yaakaaruma ko, te man li mu bëgg du ko am ci man. Donc chaîne bi dafa nekkoon chaîne film boo xam ne dama ci doon jàngaale sama bopp, di xool man maay kan. Te am naa ci chaîne yu mel noonu yu bari de. Léegi comme suba la ma wax, tey si ngoon dafa bëgg a def ak man appel vidéo, dafa bëgg a waxtaan ak man, dafa bëgg a waxtaan ak man tey. Nan la bëgg a waxtaan ak man? Comme dig na ma 500 000, dafay waxtaan ak man pour corrompre ma, day waxtaan ak man pour malmener ma, day waxtaan ak man comme dig na ma 500 000 pour bëgg a am ci man dara, lu mu bëgg a am ci man dara. Ma wax ak moom appel vidéo, waxtaan ak moom ay waxtaan yu neex, di ko wax wax yu neex ba mu daanu. Loolu soxla. Après laa xam ne kii lii lay wër. Léegi si ngoon gi noonu damaa sonn, comme le 27 la, maa ngi jóge ci anniversaire bi. Ku ne xam ne anniversaire bi maa ngi ci ba 5 heures du matin dañuy doog a séddale reer yi. Mu daal dem woo appel vidéo. Ma ne ko baa envoyé ko message, ma ne ko waxoon naa la bu ma woo appel vidéo, waxoon naa la bu ma woo appel vidéo. Mu ne ma dama laa bëggoon woo appel vidéo rek. Ma ne ko wax naa la bul ma woo appel vidéo, bul ma woo appel vidéo. Ah, soo amee looy wax nga wax ko ci message bi wala nga woo ma appel noonu. Man sama téléphone day enregistré, ma téléphone day enregistré lu ma wax ak moom yëpp.
Sama téléphone mën na ko génne. Sama téléphone day enregistré. Damaa pare ca fajar. Nga wal fajar ba ñu naan jant baa ngi ca fajar. Man ca fajar laa pare. Parce que nit ku ñuul baaxul. Nit ku ñuul moo mën a toroxal nawleem. Nit ku ñuul mooy fekk ku toog ku deful dara mu tooñ la, bëgg am ci yow dëgg. Góor ñi li ñuy def jigéen ñi dafa bëri, mais du góor ñëpp nag, ndax am na góor ñu baax, am na góor yu am personnalité, am na góor yoo xam ne yëfu saay-saay ak yëfu caaxaan doo leen ci gis, doo leen ci dégg, parce que seen dignité mayu leen ko. Ba yàgg ma gis mu daal di photo awra yi, daal di ne ma déedéet, daa njëkk na ma waaw man maa ngi nii, daal di ne ma xaaral ma woo la appel normal, daal di may woo appel normal. Bi ma wooyee appel normal di wax di wax ba yàgg, mu daal ne ma xoolal fu ma toog nii di wax ak yow dafa mel ni maa ngi nekk ci sa kaw, xoolal loolu. Mu ne ma dafa mel ni moom mi ngi nekk ci sama kaw. Imagineel wax jooju, góor kilifa di woote ba France, woo nit ki téléphone nga ne ko dafa mel ni maa ngi nekk ci sa kaw nii. Des fois ma dégg koy muy siitu, des fois ma dégg ko muy onk, man kii lu muy onk. Des fois ma dégg ko muy siitu, man kii waaye lu muy siitu nii, waa kii lan lay siitu? Ma xool am na benn moodu moodu bu nekkoon Allemagne, moom léppam dama ko enregistré fii. Léppam dama ko enregistré fii ndax moom tamit genre boobu la doon bëgg a def ak man.
Yooyu la
laa yoroon. Hold bii laa yoroon mu daanu toj.
Waaw.
Bokkul ak bii may laay fe. Bii sama goro moom ko jox kado. Bii laa yoroon bii nii.
Débat la daal, gars yi partage leen, partage leen, débat bu am solo la. Waaw, dëgg la.
Biñ ma woowee loolu jour boobu noonu, le 27 la ma wax de, le 27 si ngoon daf ma bëggoon a coller motif.
Waaw.
Léegi nag mu woo ma appel vidéo, ma ne ko bul ma woowate appel vidéo. Hannde yo won première te yo won dernière. Nee naa la bul ma woowate appel vidéo. Mi wii ma woto noddam appel vidéo, mi yiɗaa ɗum. O wi kam mi noddan ma appel vidéo tan pour njiya, mi njiya kam tan. Parce que min vraiment so tawi mbiɗo haalde e ma téléphone sax, min affaire mo fof ummati. Mbimi ye.
Dëgg la.
Ko mbiɗa?
Waaw.
Wi kam wallahi billahi barke Allah.
Non, noonu lañ mel, xam nga nag, mama, xam nga ñaari affaire boo nekkee da nga koy moytu. Da ngay artiste, boo nekkee artiste bu mag nga siiw, da ngay moytu parce que gars yi dañuy bugg am ci yow dara. Ba pare toog fu ne dina xam nga artiste diw, xam nga diw nii am naa ci moom dara de. Wala boo nekkee jigéen boo xamante ne jigéen bu rafet nga, boo xamante ne ñëpp dañ laa bëgg, da ngay moytu. Parce que boo nekkee jigéen aussi day am say morom jigéen yoo xamante ne sax dañ am jalousie si yow. Mun nañ ko jaaralee ci góor ba mu am ci yow dara pour yàq sa tur.
Dañuy yónni nit ci yow sa noon sax.
Waaw, xoolal Yacine, xoolal Yacine lu ko dal dafa métti. Yacine du jëkkëram sax, keneen la. Parce que début bi jëkkëram la ñu doon wax, mais du jëkkëram sax, mais xoolal Yacine lu mu rafetoo.
Xoolal, xoolal.
Xoolal Yacine lu mu bindoo. Waaw. Waaw, Yacine xale Haalpulaar yëpp boo waxee rafet rek Haalpulaar, boo waxee ci rafet rek ci Haalpulaar, Yacine bu muy rafet Fuuta kenn rafetul. Boo waxee rafet rek dañ la wax Yacine dafa rafetoon, dafa taaru. Yàgg ci musique, yàgg ci théâtre sénégalais, def ci ay plus de 20 ans wala 30 ans. Kenn musu ko déggee si lu ñàkk fayda. Gis nga benn nit moo ñëw nax ko, nax ko, nax yu métti. Waaw, teg ko loo xamante ne tey adunam yëpp yàqu na, adunam yàqu na.
Pape Bouba.
Waaw.
Xam nga lu mu ko naxee? Xaalis.
Waaw. Waaw, dëgg la.
Xaalis mooy affaire bi. Pape, xaalis moo dugal jigéen ñi ci lu bari.
Waaw.
Fii ku la fi nax am sa le motif nga wan ko saytaat, xaalis la la naxe, xaalis.
Dëgg la.
Ndax lim lay wax day mel ni dëgg la te du dëgg. Te nit ki man duma la gis nga nekk ba Fongolo mi, ma nekk Sénégal fii, nga bëgg maa nax ci làmmiñ. Loolu meegul sens.
Dëgg la.
Dafa am loo xam ne dalul xel.
Waaw mama, yëg nee na nga yeggali. Abonné yi nee na nga yeggali histoire bi. Yeggali histoire bi rek, mais moytul mooy woo wax yu ndaw yi parce que après dañuy daggaat, dañuy daggaat di ko.
Léegi Le 27 boobu laa la wax de, xam nga le 28 la ne ma dinaa la yónnee 500 000. Waaye bàyyi leen, bu ngeen woote ci sama téléphone bi, moom lay laay fe, s'il te plaît. Soo leen coupé ñu ne dama laa woo nga coupé ma, loolu la ñuy wax. Bu leen ci woote, moom laay laay fe, baal leen ma rek. Bi paa bi waxee ak man le 27 si ngoon, fekk maa ngi dallu ndax maa ngi jóge ci anniversaire, te anniversaire bi damaa sonn. 6 heures du matin fekk na maa ngi toog di xool rek, ma dégg ko muy onk, léeg-léeg mu siicu. Ma ne ko: "Ankam yow moom looy siicu nii ak looy onk nii? Def leen kër yi, def leen kër yi bleu yi, yu vert yi ak kër yu rouge. May leen ma ay cadeau, ndax yéen jigéen ñi, yéen laa àndal di waxtaan ak yéen, di leen yee. Te lii man la maa ko dund, ma dund ko dund yu bari, dund ko ci ay moodu moodu yu bari yu nekk bitim réew. Du ñëpp nag ñoo yem, parce que moodu moodu yi nekkul ñëpp ñoo yem. Am na moodu moodu yoo xam ne duñ def loolu, duñ ko foye, mais am na moodu moodu yoo xam ne suñ demee nekkee Europe ba yëg seen bopp, dañuy jël benn numéro gel, gis ko ci Facebook bi wala ñu gis ko TikTok, lijjanti numéro am, woo la, ne la: "Waaw, man dama laa bëgg a takk, maa ngi fii, aw ma jabar, dama laa gis bëgg la," wax la ay wax yoo xamante ni dara du ko dindi. Mais li mu bëgg mooy sa àll, c'est le motif, wala li mu bëgg mooy di wax ak yow, di def ak yow ay geste ba yëg boppam, dootoo ko dégg. Kon jigéen ñi, il faut ngeen jóg seen bopp te bàyyi leen bëgg xaalis, bàyyi leen bëgg xaalis, bàyyi leen bëgg xaalis. Après dinaa leen envoyé man message bi ma ko yónnee, bi ma demee ba découvrir, bi ma demee ba découvrir léppam, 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 léppam. Message bi ma ko envoyé, dinaa leen ko wax, dinaa leen won message bi, laa leen di tegal. Biñ demee ma ak moom ci histoire bi ba fin, ba ma découvrir ni kii góoru caaxaankat la, kii saay-saay la. Te boo ko gisee ëpp am na presque 60 ans, moo ma mag. Am na 60 ans parce que moom moo ma mag. Bi ma demee ba découvrir ko nag, ma defal ko benn message bu gudd, yedd ko, xas ko, wax ko wax ju ñaaw. Bi mu dégloo message bi nag, envoyé tuma message. Léegi nag bi ñu demee ba nga xamante ni jour boobu noonu, ma ne ko waa, ma ne ko: "Looy def nii? Lan ngay siicu nii? Lan ngay siicu? Dangay lekk wala lan ngay def? Lan ngay onk nii?" Mu ne ma: "Daa mel ni maa ngi nekk sa kaw." Ma ne ko: Yow daal vraiment, yow bett nga ma. Ah, looy def si affaire yi nii? Yow noonu nga nekk bëgg a nekkee ba France, ma nekk fii, nga wax ak man téléphone rek nga ne ma daa mel ni maa ngi sa kaw. Yow vraiment, yow doo kilifa gu baax, ah, doo kilifa gu baax. Yéen nii rek ngeen bëgg a nekk ci internet bi. Man maa la gën a xam ni yow, mun naa mën a ko amuloo 100 000 yooyu maye bay maye 1 million. Mun naa mën a ko, te xam naa ne fii nga dugg ci man doo fi am dara, te boo joxee sa 1 million, mun naa mën ko di nga ko perte. Mu daan ne ma: "Garaawul, damaa am virement xaalis bu ñu ma viré, viré bi moo ñëw, damaa bëgg a génne léegi dem si poste bi, dem jëli virement bi ndax ma yónnee la 200 000 yi." Ba léegi moom xam na ni man cëppaguma te moom mënumaa am ci dara. Ma daal di coupé ak moom, daal di bàyyi. Mu daal di may envoyé message si guddi gi, ne ma: "Man dama laa bëgg, dama laa bëgg, min falloɓe mboɗo yinma, min a wawa dañde gorko ɓurɗimi." Mbimi ɗum: "E gorko ɓurɗuma ko wona an haala ɗum, ko min andata ɗum. So tawi ka addi gorko moƴƴo, ko min hoorama e andata ɗum, kono wona an haalantami ɗum. Su fekkee ne góor gu baax nga, yow doo ma ko wax, man maa koy xamal sama bopp ni yow góor gu baax nga." Foofa nag xam na ni trouvé naa ban genre nit la. Yaa ngi may déglu? Léegi comme daf ma bëgg a baab, Pour li ma ko bañaloon ma nangul ko ko, danaan ma maa ngi dem si poste bi, dan maa def sama virement xaalis, fa laay dem jëli ji pour yónnee la 500 000 yi ma la wax, bu weer dee ma mayaat la seen 500 000. Ndax booba mi ngi may baat ne ma man góor gënu ma, man góor gu baax laa. Mais loolu la ñuy wax jigéen ñi, loolu la ñuy wax jigéen ñi: góor gënu ma, man góor gu baax laa, man góor gu def nii laa, góor gu def nay laa. Xam nga, jàpp xale bu jigéen bi, yey noppam, yey noppam, wan ko ay preuve yu tax mu am ci yow yaakaar, am ci yow kóolute, nga naxe ko xaalis. Doo ko jox xaalis bi te la nga bëgg ci moom danga koy am. Xale yu jigéen yu bari ñu ngi fii ci internet bi, lii ma leen di nettali dund nañ lu mel noonu, mais duñ ko mën a nettali, duñ ko mën a nettali. Damay xool sama WhatsApp, ma xool message ma ko envoyé woon, laa leen bëgg a dégtal, ngeen déglu ko. Message bi laa bëggoon wan leen, message bi ngeen déglu message bi. Bi mu demee ba ma xam ni, ba mu leer ma ni man kii fi ma ko doon xaar foofu noonu la génn. Nee na ma dama lay may kër, am naa ko, mu nga Tiwaawun Pël. Ba yàgg mu ne ma am naa fa oto, dama la koy may. Lu ne wax na ma ko. Ma di leen yee yéen jigéen ñi. Ndey Faatu moo may woo. Yaa ngi déglu. Léegi nag bi ma ko xaaree ba ca suba ga, mu daal dina ma woo nag, daal di ma ni dama laa bëgg a may sama benn kër bu nekk Tiwaawun Pël. Man ko ah, li tax nga koy maye, doo ci dëkk? Mu daal ne ma waaw, dama la koo bëgg a may rek, yow laa ko bëgg a may. Xoolal naxaate yooyu, xoolal nga dajeeg jigéen ju nooy bopp, jigéen ju xamul xaalis, jigéen ju amul expérience, jigéen ju dundul dundum normal, ku yaakaarul ne dina mën a am ci góor 20,000, nga naxee ko 1 million, ne ko dama lay may kër te am naa oto bu nekk Dakar, dama la koy may. Paasaw lii la ma def. Mujj gi mu foto ay bagaasam yónnee ma ko. Xoolal jëf jooju. Duma génne ay bagaasam, mais vocal li ma ko mujjee yónnee pour yedd ko, pour wax ko dëgg, pour xamal ko ni ko mag nga, pour xamal ko ni ko papa nga, am nga jigéen te jigéen moo la jur, lii baaxut. Bi ma ko envoyé message boobu, dani nem. Mu leer ko ni ku yëy yaxi bukki, yëy nga yaxi yëykat. Am naa ci bu yàggul kenn koo xam ne Allemagne la dëkk, Allemagne gii dina ma dégg. Kooka nag moom daf ma daan yónnee. Kooka moom daf ma daan yónnee di ma may par 50 000, waaye li mu bëgg mosu koo am. Kooka daf ma daan yónnee di ma may par 50 000. Su ma nee mbilim lacc rek, mu may ma 50 000 ria. Fatou Lawbe, ey Fatou Lawbe, dama laa bëgg. Fatou Lawbe, yow rek laa nopp sama àdduna. Fatou Lawbe, ma laa bëgg. Kooku moom li ma lekk ci moom ëpp na 100,000 ci ay 50 000, 50 000. Waaye uhu uhu du booy ay lex.